Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak seen télévision As-Samadiyya TV. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag ak Cheikh Mountakha Mbacké Serigne Bachir, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba Xadimu Rasul mu yeggale ko, am ci ay ndam yu kawe te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba Xadimu Rasul gi yëpp, di ko ñaanal sunu mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp. Mbokk yi, amaat nañu mbégte lool fas yéene séq ak yéen jotaay bu yees ci seen télévision As-Samadiyya TV, waaye nag di ci beral nuyoo ak ziar kilifa gi nga xam ne mbir mi ci ay loxoom la jaare, ci yéene ju kawe joo xam ne am na ko ci bokk si ci liggéeyub Serigne Touba Xadimu Rasul ci fànn bii, muy ëttu tasukaayu xibaar bu am solo boo xam ne jumtukaay la ko def ci yenn ci yi nga xam ne moom la amee ngir liggéeyal ci Serigne Touba Xadimu Rasul, di Serigne Abdou Samad Mbackeem Serigne Souhaïbou Mbacké. Mbokk yi, xam ngeen ni dañoo dëkkmal bis bu tedd, bis bu am solo, waaye itam di ko defal jëmm ju tedd, jëmm ju am solo, muy bisu màggalu Poroxaan, nu koy defal soxna Maam Jaaratullaahi, Maam Jaara Buso borom Poroxaan. Loola waral nu ñëw war a séq jotaay ak imaam, séq jotaay ak kenn ci njabootuk sëriñ bi, waxtaane jëmm jooju di soxna Jaara, waaye waxtaane bis boobu nga xam ne moom la ñu dëkkmal di màggalu Poroxaan. Bu ko defee itam, incha Allah, ci catal waxtaan bi danañ ci ubbiwaat yeneen xeetu waxtaan yoo xam ne lépp dafay jëm rek ci waxtaanee diine. Kooku nag mbokk yi mooy ki ñu jàkkaar lool di Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Ñoo ngi ci wetam war a siq ak moom waxtaan woowu. Xam ngeen taxawaayam bi nga xam ne moom la am ci diine ji, xam ngeen taxawaayam ci liggéeyub sëriñ bi ci biir dëkkam bu tedd bi di Touba, rawatina kuréel gi nga xam ne moom la ñu tudd di ko tuddee Rawdu Rayaahin. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, am mbégte lool nag siq ak yow jotaayu waxtaan, rawatina ci wàccaayu màggal gi di màggalu Poroxaan ak soxna si di soxna Jaara Buso.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Sëriñ Amar, maa ngi leen nuyu baax, di la ziar, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ñëpp As-Samadiyya, di siyaare baax it sëriñ Abdou Samad. Ginnaaw bu ñu ndokkeelee, ñaanal, siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñi ngi nuyu mbokk yëpp, di leen dalal jàmm, di ñaan sunu Boroom defal ñu jàmm fii ci àdduna ak àllaaxira. Jërëjëf sëriñ.
Jërëjëf sëriñ bi. Xam naa ne dañuy njëkkee rek ci soxna si muy soxna Jaara. Dañoo dëkkmal bis boo xam ne moom lañu ko jagleel, waaye bis yëpp moom lañu ko waroon a jagleel di ko waxtaane, ndax delluwaay la ci wàllu diine, delluwaay la ci ana nees mën a fexe ba ñoŋal suñuy jikkoy rafet ci wàllu lislaam. Moom soxna si lañ bëggoon a xam rek nga wax ñu tuuti ci suñ doon laaj xëy na mooy kan, peut-être ci ak mbokk wala yu mel noonu, loo ciy leeral.
Waa koy, jërëjëf sëriñ bi. Ñu ngi ndokkeel al umma al islaami yëpp ci noonu ko waxee ci bis bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, di ci fàttaliku, di ci ñaanal soxna su tedd soosu di soxna Jaaratullahi Mariama Bousso radiyallahu anha wa qaddasa sirraha. Di noonu ko waxee roy waay ci wàll yëpp, di woy juru sëriñ mag bi, loolu doy na ko ndam. Moom nag mi ngi askanu ci askan wu tedd bu baax woo xam ne mbaax ak njub ak xam-xam ak maandu lañ leen xamee, diggante askanu Mbàkke ak Buso bi. Yaayam Mbàkke la sant, baayam sant Buso. Soxna Mariama Bousso siiw ci turu soxna Jaaratullah. Moom soxna maam Astawaalo mooy way juróom wu jigéen. Maam Astawaalo nag sëtub maam Maharama, ndax Ahmadu soxna Buso mi ko jur doomi maam Maharama. Sëriñ Mouhamad Buso mi baayam it ñu daan ko wax sëriñ ma Buso Awa Mbaay, di sëtub sëriñ Hamad Buso mi jóge woon Fuuta ñëw Jolof, samp fi kër ba am fi njabootum Buso bi gi ñu xam. Kooku mooy way juróom. Ma Buso Matabara ko jur, Matabara Hamad. Hamad moomu nga xam ne moo jóge woon Fuuta ñëw, ñu may ko fi soxna ca Xubi Siise, soxna suñu wax soxna Xujje Siise, moo ci amoon ñaari doom, muy sëriñ Matabara Buso ak soxna Buso.
Soxna Buso moomu nag la maam Maharam jëloon, am ci Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso moo jël Soxna Ndumbe Ñang, am ci Maam Asta Waalo ak ku ñuy wax Soxna Buso Mbàkke. Maam Asta Waalo kon sëñ ma Buso Awa Mbaay mi ko yoroon bàyyi la ci moom, ndax sëñ ma Buso ak Ahmadu Soxna Buso ay doomi nijaay ak doomi bàjjan lañ. Maanaam bàyyi sëñ ma Buso mooy nijaay Ahmadu Soxna Buso, ndax Soxna Buso ak Matabara ñu bokk ndey ak baay. Soxna Buso jur Ahmadu Soxna Buso, Matabara jur ba Buso. Kon ay mbokk yooyu lañ bokkee. Ñu xamee leen fee ci Jolof. Kon ci seen cosaan ñoom ñëpp nag Fuuta la. Fuuta lañ cosaanoo di dox ba ñëw Jolof. Bu dee ci wàllu Mbàkke gi, seen maam mu ñuy wax maam Ousmane Mbàkke mi njëkkoon a ñëw, moom itam da doon jóge Fuuta di ñëw ngir ay mbir yu xewoon ci foofu, mu jógee fa ñëw. Bi mu dikkee waa Jolof gisu gis ci moom baax, dalal ko, mu ñu dëkk fi, sam fuy daara ba doon fi liñ fi doon. Ba maam Maharam feeñee fii ci Mbàkke Jolof, ñu koy wax Mbàkke Sañank. Sëñ Xamaan mi noonu la, dañuy wax ne mbokkam la doon wër mu réer. Ñu doxee ba ak si Jolof it, waa Jolof gis ci moom ak mbaax, fexe ba téye ko, may ko soxna. Foofu it la Mbuso bi ak Mbàkke tàmbale jaxasoo. Ba tey niñ nekk ñu foo tudde Mbàkke tudd Buso, foo tudde Buso tudd Mbàkke. Waaye nag ci xam-xam, ci diine, ci njub ak jàngale yare, fu ñu mës a nekk ay daar lañ fa yor. Kon soxna Jaaratullah ci loolu la gimmee. Tudd soxna Mariama Buso, ñu koy wooye soxna Jaaratullah. Mu jàng alxuraan, jàng yar ko yarub diine, ndax maam Asta Waalo mi nga xam ne mooy way juróom bu jigéen, ab jàngalekat mag la woon, ab yarekat la woon. Waaw, siiw na ne xasida gi di wax sindiidi moom ndey ja moo ko joxoon sëñ bi, sant ko mooy ko, wala boog ci moom daal la jóge woon. Yëpp day wax ne kon ku amoon taxawaay am yitte la, ku soxna si fonkoon sa sëriñ bu mag bi fonkoon loolu la, ndax moom yàlla dafa dogal moo fi mujj maam Jaara lu yàgg. Maam Jaara aw fanam gudd niñ ko waxee, ci li ñuy nettali mooy ne ëppul 33. Jàpp na ne 1833 la gane àdduna, jóge fi 1866. Kon lim dund bëriwut. Maam Asta Walo nag nekk na fi ba 1880. Donte siiw na ñuy lim at yu bare bare nag, waaye loolu moom gëstu yi ñu am moom matul sax 100 at, waaye nag mag la woon. Waaye lim dund ci dëgg-dëgg moom matul 100 at. Waaye ku tax ku amoon yitte, am taxawaay. Sëriñ ma Buso moom it di doomi soxna joo xam ne jàngale diine ak yare ci lañ ko xamee woon. Soxna si foofu la génne, teel a sotti loolu ci mbaax ak njub. Ni ko sëriñ Basiru melale ci Minanul Baaqil Xadiim, jaamukatu yàlla woon, toppkatu yàlla, ku am yitte. Boo demee ci xasida ga sëriñ Masamba Mariama Jóob defoon ci moom it, nga xam ne ab dong bu doon jàng ci Maam Mor Anta Sali la, di doomi sëriñ Masamba Anta Ceebu, moom maami Cheikh Mamadou Mourtada Mbàkke mi, nga xam ne maam Masamba Anta Ceebu moo jàngal Maam Mor Anta Sali. Waaye doyloo ko ak wóolu ko tax na bi mu demee ba samp daara, mu jël doomu jox ko mu fay jàng nag. Soxna Jaara nekkoon ndey daaraam. Wax na ci xasida gu yéeme di ci seere yoo xam ne jikko yu baax yi ñuy dégg fi yëpp daje woon na ci moom. Kon na ci yaatu gum yaatu woon, ak dëggu gum dëggu woon, ak laabiir gum laabiir, ak baax gum baaxoon. Ca mujj ga sax juñu ni ci loo xam ne wax ne soxna la soo xam ne ñim dëkkandoo, ñim bokkal kër gi ràññ ko lool ci mbaax, waaye bis bu njëmbatam li màggee kenn deetu leen tudd. Ba mu koy wax booba yëpp xewgut. Kon mel na ne ñi amoon basiira xamoon nañ ne kii dana feeñal dara ci kanam. Di lu rëy. Kon ab bisam bis bu rëy la, bu mat a bàyyi xel la, rawatina fee mu nekk ci Poroxaan. Poroxaan ñoom cosaanoo wuñ fa, dëkkuñ fa woon, diini moo leen fa yóbbu. Almaami Maba Jaxu Ba moo doon woote jihaad, gis ne ñi muy jëflanteel bu leen jekkoo it mën nañoo fayu ci jullit ñi. Mu ne kon na dajale jullit ñëpp yóbbu leen foofa, ànd ak ñoom aar leen, waaye ànd ak ñoom jihaad. Loolu ci la ñëwee jël waa Mbàkke, jël waa Kajoor, waa Jolof ñëpp yóbbu leen Saalum. Dégg nga, ci loolu la fi Maam Mor Anta Sali jógee. Boobu moom ma nga xuru Mbàkke wuy ji, mbokk yi ne woon Mbàkke yëpp jógee fi dem wuy ji. Boo demee ba tey ji am na ay kilifa ñoo xam ne ci waa Mbàkke lañ, foofa lañ faatoo, ñu denc leen fa. Bokk na ci sëriñ Seydou Mati Ndaw mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbàkke, moom moo ngi denc foofa. Am na yeneen i kilifa ñu fa denc. Ba Almaami ba jox woote jihaad jooju, dañu dem wuy ji ko.
Bañ demee nekk fa di jaamu Yàlla, waaye gis nga ko ñoom seen mbir moo doon toog di jaamu Yàlla, moo tax dëkkutoon ci pays. Almaami ma nga woon Ñooro, ñoom ñu dem dànd ko lu mat 8 kilomètre mbaa lu ko jege, nekk fa di jaamu Yàlla, buñ ko soxlaa mu ñëw. Loolu moo fa yóbbu soxna si. Yàlla dogal nit yàggu fa. 1865 lañ fa dem, 66 mu génn àdduna. Maanaam lam fa def ëpp at. Waaw, ñoom ay weeru mois de juin 1865 lañ fa dem, waaye ci 1866 la génn àdduna. Kon mel na ne yàggu fa lool, waaw.
Diggante 1800 1833 ak 1866, wax nga ko léegi, at yi bariwut, waaye def na ci lu bari nag. Lan moo ko may?
Waaw, xam nga benn jagaleeg suñu borom ak waajtaay wu mat. Yàlla bu la defalee taxsis, waaw, nga ràññi ko, waaye buñ la waajalee jaarale fi ñu la war a jaarale, nga bàyyi ko fi nga war a bàyyi ko, faaw nga mat li nga doon. Maanaam nit bu jógee fi mu war a jógee, xam li mu war a xam, mel ni mu war a mel, di def li mu war a def, faaw mu ràññi ko mbir. Soxna si loolu Yàlla dogal na ko ci moom. Wax naa léegi ay cosaanam, mu ñëpp ñu baax ñu jub. Ba mu ñëwee jamono yi dañ koo jàngal, yar ko, mu dem kër, xam ne daa dem ci kër ngir liggéeyal Yàlla. Xam na ne ba ko Yàlla bind ngir mu liggéeyal Yàlla ci biir këram la. Mu dem dégg loola lool, nekk ca ba seere si ma lay wax, sëñ Masamba Mademba bokk ca donge daara ya fa nekkoon, bokk ñu ko seere. Waaye ne kii ki doon kilifaam Maam Mor Anta Sali gërëm na ko ci lépp, gërëmloo na ko ci ay waxam ak jëfam. Kon taxawoon na ko, taxawu njabootam, taxawu waa daara ja, mboolem ñi bokkoon ak moom it loolu lañ xamoon ci moom. Kon jikko ju mat ak nekk ci li nga war a nekk ginnaaw jagle suñu borom gi moo ko may li mu am. Ba mu fay tëdd booba àll la woon, ndax ni ma la ko waxee, nattu boo leen fa yóbbu woon ba loola jeexee dañoo ñibbisi. Dañoo ñibbisi 1871 ci la Maam Mor Anta Sali ñibbisi. Foofu dafa gentoon ginnaaw bi xar baax moo feeñal barabu soxna si. Wax nañ sëriñ bi moo fa yeble woon joxe ay màndarga, te loolu xar baax la, ndax sëriñ bi soxna si génn àdduna it ay atam ci saahir bari woon, ay diggante 12 at soriwutoon foofu. Waaye sunu borom nag mooy joxe cëram, mooy jagleel, ndax jëf ju baax it du sànku. Kon moo waral booba yàgg na, waaye tey gis nga ko barab ba tey doon njénne dëkk ba la fay rot ci lu baax, dafay wàdd ci lu baax, kenn xamul nu mu toll. Yiw fay wàcc, daara ja fa nekk ci turam, ñu fa ay turam ñu leen fa yor leen jàngal alxuraan ci anam gu jéggi dayo gu yéeme. Loolu lépp ay ndamam ci la dugg, waaye nag jëf ju baax ak melokaan bu baax moo ko may.
Soxna Jaara ab liggéeyam ci biir këram, loolu dama jàpp ne luñ mat a waxtaane waat la, rawatina ci jamono ji, ndax xëy na ñu mën cee jànge waat, mën cee jubbantikuwaat itam ci xëy na jikkoy jamono ji, ñu mën a jànge lu bari ci Soxna Jaara. Ana nu mu nekke woon ci biir këram?
Waaw, xam nga moom li ma la wax ci njëlbéen, nit buñ ko bu jógee fa mu war a jógee, ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, foo ko yóbbu la ko foofa lay nekk. Mooy daa xamoo ne moom jigéen ci biir kër mas'uula la. Yonent islam waxoon al mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'uulatun an raa'iyatiha. Loolu la déggoon, jigéen ab sàmm la ci biir kër borom këram, te des na ko laaj bisit lam doon sàmm. Sàmm gi mooy lan? Mooy sàmm kër gi ak waa kër gi, taxawu ñi fi nekk, muy borom kër gi, njaboot gi, muy njabootu deret gi ak njabootu pas-pas gi, ñëpp ñu taxaw leen, doxee doxin woo xam daal xam nga ne kuy wut Yàlla la. Ndax jigéen borom këram du Yàlla ju ñuy jaamu de, du maabud, waaye maabad nag mooy barab fu ñu jaamoo Yàlla la. Maanaam borom kër laysa maabudan, waaye maabad la, mooy fu ñuy jaamoo Yàlla la, bu ko ñuy jaamu, waaye dañuy jaamu ci moom Yàlla, ci taxawu ko li la Yàlla sant ci moom. Xam nga ci taarix xam nañ ne jigéen ñu baax ñëpp am nañu ndam ci taxawu nañu war a taxaw seen borom kër lañ taxaw. Soxna Xadija bintu Xuwaylid radiyallahu anha doon na ci misaal. Xam ne digg ma yonent bi jàng siira ñëpp xam nañ ko. Ndam yu bare yam ci am bokk na ca benn bis soxna Seydina Jibril alayhi salaam, yonent toog na mu ñëw su fekk soxna Xadija di yor defar aw ñam di ko andil. Seydina Jibril ñëw ne ko sa borom nee na, sa borom nee na Xadija ngi ñëw yor ndab loo xam ne aw ñama ca ne di lu ko andil. Bu ñëwee nee ko borom nee na mi ngi koy nuyu, di bëgg ci moom, di ko dig kër ci aljanna.
Tubarkalla, loolu la moom sëñ bi.
Waaw, ñu baax. Kon ma ne taxawaay yu rafet yooyu soxna Jaara nag ñooñu la doon nekk ci biir kër gi, nekkin ba war ci diggam ak sëriñam, diggam ak ñi mu jaboote. Ndax Sëriñ Tuubaa day loo xam ne boo ko xasee tudd dootu mën a wax leneen, waaye ci baax ak gën maam Mor Jaara doy na ci. Waaw, ci jaamu Yàlla, ci jub, xam-xam bu bari ak rafetle ko ak sell, doy na ci misaal. Sëriñ Tuubaa nag dafa tawfeex suñu borom. Kon ñooñu mu meññ ci kër gi rek doyoon nañ ko ndam. Maanaam bu ñu xamutoon ci moom jenn jikko rek, waaye ñu ne mooy way juru so Maam Mor Jaara, way juru sëriñ mag bi, doy na ndam. Xam na ne am na ñoo xam ne kenn du ko for. Jëf ju wóor, ju sell, ju tegu ci yoon, loolu la fa nekke woon ba suñu borom wàcc ko liggéey.
Poroxaan liggéey bi xëy lu ci ëpp itam day mel ne du ñu koy faral di tudd, waaye Xuru Mbàkke gi bari na yum fa daj ak yum fa dund yoo xam ne xëy na ñu bari duñu ko bàyyi xel. Dañuy dégg rek nettali bi, xëy nañ am sax ñoo xam ne jàpp nañ ne Poroxaan wala yu mel noonu, waaye fii ci Xuru Mbàkke xëy na am na lu mu fa dund ak guddi yoo xam ne metti woon na ci moom, waaye mu àndoon ak muñ ga rek ak dogg gi, xam lam bëgg, xam lam doon wut, waraloon mu ànd ak loolu yëpp rek taxoon doon ko sàkku.
Waaw, xam nga soxna si moom Jolof la gënee àdduna. Diggante Jolof, Mbàkke Bawol ak Xuru Mbàkke fi la nekk, ak dundam foofu la ko def. Dem Saalum ci at moomu génn àdduna. Waaw, Jolof la fi bi muy ñëw kër maam Mbàkke Bawol maam Asta nekk. Fi la nekk bi sëriñ bi ganee àdduna ba tekki lu toll 3 weer, ci lañ door tox Xuru Mbàkke. Dafa jóge 9 at lañ fa def, ci lañ dem Saalum. Léegi nag diggante Mbàkke Bawol ak Xuru Mbàkke, kon fi li ëpp ci liggéeyam foofu ñaari barab yi la ko liggéey.
Mbàkke Bawol ak Xuru Mbàkke.
Ak Xuru Mbàkke. Waaw, Xuru Mbàkke moom ay 9 at lay doon ci lay toll. Jàppal ne 1854 ba 65 lañ fi nekkoon. Muy am ci yoo xam ne xëy na léeg-léeg ay détails yoo xam ne indi ci ay firnde du yomb, waaye li ngay xam rek mooy li ci bindkat yi bind te jële ko ci ñu fekke. Léegi ñu fekke loolu dalay doye misaal. Am na fu sëñ Moussa Ka di wax ne sëñ Massamba Diop noonu na walandoo soxna Jaara mooy reerukaayu bépp dongab daara. Loolu ci dégg ne kon sëñ daara bu yori dong, bu dong yi bégee ca ci soxna sa rek, maanaam jéggi na day ci mbaax. Waaw, loolu ko xam daara xam nga loolu. Maanaam dongay daara yi kuñ bég ci yow mooy sa àll fekkiwu ko, sa dara fekkiwu ko. Waaw, te ku mel noonu nag du fonk dongay daara yi te fonkut sëriñ ba yilif dongay. Loolu yi ngay seetlu ci ñi mu bokkaloon kër gi. Wax nañu maam Anta Ndiaye ko fa indi. Maam Anta Ndiaye, maam Asta Walo doomi baay ma. Maam Anta Ndiaye ak maam Asta Walo seen ñaari baay bokk benn baay. Waaye wax nañ ne moo demoon ca maam Asta Walo fexe di lijjanti ba indi soxna si. Boo ko saxawoon ak jaaxle ndax mbokk ko jege gi, waaye mu ne ko lu baax dañ koy bokk. Xam ne gis ñu yàgg baax ngi noonu. Soxna Faat Isa Diop ñëw topp ci ñoom it, moo ko soxna Jaara seen ñaari maam bokk benn baay. Ndax soxna Faat Isa seen ñaari baay la, seen ñaari yaay laa bëgg a wax. Ndax soxna Absatu Mbàkke mi jur soxna Faat Isa ak maam Asta Walo ñu bokk benn baay. Kon ñooñu ñoo fa nekk ci kër gi doon ay bokk doon benn. Jaxasoo ci jaxasoo goo xam ne ñëpp dañ doon wut lu baax. Yàlla dogal nag soxna Jaara moom ràññee ko ci ba suñu borom feeñal ci moom Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim. Kon da ngay yëg ni rek ab barab bu ay tool la woon yoo xam ne loo fa jël ci baax mu sax. Bañ xamee loolu ñoom bañ dikkee ñu fas yéene kenn du leen man. Ñu ngi nettali ñuy wax naan mook soxna Anta Ndiaye kii wax ne dinaa fi jur weer, dinaa jur jant bitim weer. Yooyu yëpp dañ ciy dégg ne mooy ñoo xam ne daal xam nañ ni fii ci àdduna ñëw fi xëccoo alali àdduna andiwu leen fi, bëgg a siiw ci àdduna andiwu leen fi, ay takkaay ak yi ñuy wax andiwu leen fi. Ngërëmul Yàlla lañ bëgg ak seenu tur des ci àdduna ci baax. Am nañ ko nag waaw.
Turam bi tamit mi ngi tudd soxna Mariama Bousso, waaye turam yi gën a siiw de Maam Jaara la, mi soxna Jaaratullaahi. Day mel ne mooy ku dëkkaaleeg boroomam, bu dee juum mooy ku dëkkaaleeg boroomam. Moom nu mu def ba dëkkaaleeg boroomam, ci der bi la nekkoon, ci kurus gi la nekkoon, nu mu ko mën a booleeg tamit liggéeyu kër gi tekki loolu ba tey tamit ba tey mi ngi nekk daal ñu koy xalaat ci ay leeral.
Waaw, xam nga tur bi nag ñaari wax am na ci.
Nañ ni soxna Mariama mooy turam mag moom, waaye melokaanam ràññiku Yàlla rek ñor ko moo tax ñu mujj ni kii kat daa mel dafa dëkkandoo Yàlla. Am na ñu wax loolu, loolu mooy wax ji gën a siiw, ñu bari bind ko. Waaye teewul nag am na maamam joo xam ne Jaara la tuddoon, koo xam ne ma Busa Awa Mbaay, soxna Awa Mbaay mi nga xam ne moo jur ma Busa Awa Mbaay, amoon na ab Seex la, kam seexel Jaara Mbaay la tudd. Jaara Mbaay moom moo jur ku ñuy wax soxna Géey, mu jur sëñ Balla Jatara mi nga xam ne maami waa Jatara ñi, waaw, bàyyi sëñ Jatara ak sëñ Balla Jatara ñu nekkoon Mbàkke, muy seen maam, muy seen wayjur. Sëñ Mor Asta Jatara, sëñ Balla moo ko jur. Sëñ Balla moomu nag soxna Géey mi ndeyam, soxna Jaara Mbaay moo ko jur. Am na ñu wax ne soxna Jaara moom lañ ko tuddee. Kon lu ci nekk mën na nekk, waaye lu mën a xew moom Jaaratullah li muy tekki mooy ku wéetal Yàlla ba mel ne daanaka bokkutoo ci nit ñi. Yàlla nga def dëkkandoo, ndax dëkkale Yàlla ci te suufiyanke bu ñu koy wax mooy koo xam ne dem nga foo nekk yaa ngi bàyyi xel Yàlla, foo mën a nekk ci àdduna yaa ngi bàyyi xel Yàlla, ca waañ wa, ca tool ya, ci biir kër gi, sa biir néeg, foo nekk yaa ngi bàyyi xel Yàlla. Li Yàlla bëgg ci yow nga mel noonu. Xam nga waaye ñi nettali ne ci raw sëriñ bi daana taxaw guddi boobu dégg am na ñaari waaye boo xam ne daa wax ne soxna see ko doon wax, boo xam ne maam Adama la ko dégg, am boo xam ne ci soxna si la ko dégg. Mu ne ko ñu baax ñi dañ daan taxaw guddi, te booba demagu daara, waaye cosaan lu baax ni mën a jeexitale ci nit mu am solo. Ndax tàmbali noonu rek di jóg guddi ngir dégg na ne ay waajuram nee nañ ko ñu baax ñi dañ daan taxaw guddi, min daabi saalihiin. Nga xam ne kon ku nàmp lu mel noonu mënu ñàkk baax. Ndax loolu sew-sew bu ci nekk mooy dañuy wax ne lislaam day wax ne bu doom juddoo sopp nañu nodd ca nobbali xam ca bu juddoo rek, buñ koy tudd it noonu. Ndax lan? Ngir kalimat tawhid jiitu ci moom. Kon ki juddu ci bi a boo xam ne lépp lu baax la, baax dala yomb. Waaw, kon soxna si melokaan woowu moom dëkkandoo gi mooy nit koo xam ne dafa ñëw ci àdduna daal, xam ne dafay ñëw ngir liggéey Yàlla, fi ay tool la, kenn du fi ndamu, ëllëg la ñuy ndamoo. Mu fexe ba lim fi am mu sellal ko. Jànge nañ ci moom it ne gudd fan du at yu bari, nit dana doon 100 at jóge fi ñetti fan ñu fàtte ko, ndax boobu fi dara. Soxna Jaara liñ lay wax mooy 33. Bañ nañ ko ba buñ koy nataal sax ak màggat la ñuy nataal. Waaw, ak màggat la ñuy nataal te 33 la am. Waaw, ndax jëfam ak dayom jàpp nañ ne nit bu aggut foofu wërta man loolu. Mooy wane ne kon gudd fan du ay at, waaye ay taxawaay la. Mun na ko gudd fan la, ndax kañ la fi jóge woon? 1866 ba tey yàgg na de. Lii dolli ko ci aw yiw ci xéwal ci kawam, jàpp naa ne ñi koy am par bis wala par wax bariwut. Waaw, ndax waxtu wu ne ay nit a ngi jariñu dem foofa, di jariñu ci ay njariñam, ndax lañ fa def lépp ci dëkk ba moo tax ginnaaw Yàlla moo tax ñu def ko. Ay junni nit, ay mbooloo ñoo ngi ko jariñu, ba ci mala yi ñoo ngi koy jariñu, te lépp nag ci téereb ay jëfam lay sotti ko. Kon aw yiw kenn ëppale di su ko ëppale. Loolu nag muy gudd fan, jóge fi lu yàgg mel na yaa ngi fi nekk di jëf. Waaw.
Yéen a ngi topp As-Samadiyya TV, mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak ñun. Sëriñ bi, ci waxtaanu jamono ji bari na ñooñ boo leen tegalee Soxna Jaara ak liggéeyam ak li mu ca amee ne ay may, dañuy jàpp ne kooku ay mbiram faat na, maanaam kéemtaanu suñu borom la goo xam ne ñoom jéemuñu ko sax moom lijjanti ba xam ndax mën nañoo mel ne mu am déet. Loolu nag day gàllankoor seen diggante ñu jóg di ko jéem a roy, ndax dañuy jàpp ne ku mel noonu moom loo góorgóorlu góorgóorlu mënoo fexe ba mel ne moom, ba dañuy gàntal di jéem a jóg di jéem a mel ne moom. Ndax ku mel noonu waree su koo mën a teg di xool ci moom di jéem lu mu gàtt gàtt nga am ci moom dara.
Xam nga sëriñ bi, loolu liggéeyu seytaane la. Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu anhu daan na wax lu mel noonu ne seytaan da lay wan leen diw mëni su ko roy wala mëni su mel ne moom. Nit bu àggee foo xam ne mëni su mel ne moom, roy ko dana tax nga gën say morom. Lii nga wax ni bu fekkoon soxna Jaara daane ay ñoom soxna Xadija ak soxna Aïcha seen jamono faat na, lañ am weesu na, kon du am li mu am. Waaye daa gëm ne roy waay lañ, gëm ne wa anna al fadla bi yadillah yutihi man yasha, te Yàlla ci sabab ku sabab lu mu jox la la, mu daal di sababu ci yoon wa ba fu wañ fuñ tuddee ku baax tudd ko. Loolu nag nit da cee war a jànge, xam ne Yàlla mi fi nekkoon jamonoy maam Adama alayhi salaam, nekk fi jamonoy soxna Xadija ak soxna Aïcha, Nekk fi jamono soxna Jaara, Yàlla ji moo fa nekk ba tey. Wax ne du sànk jëfi aji rafetal. Wax ne qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa sa turadduuna ila alimil xaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum ta'maluun. Loolu Yàlla ko wax. Loolu ku ko gëm dangay nopp lu xam ne jëfa la war a yor, waaye doo wax mukk ne kii kat faat na, maanaa karaama gu fi jaaroon la. Mayu Yàllaa ngi ci moom de, waaye yitte boo xam ne ci moom nag.
Am na yitte bu baax.
Bi ci des it ak nag waajtaay. Waajtaay maanaam xoolal fi ñu ko meññ, fi ñu ko jaarale, nii rek la mën a mel. Léegi nag yitte boo xam ak jagle suñu boobu nag moo koy yokk ba mu ràññi ko ba jéggi dayoo. Waaye baax moom mënu ko na ñàkk def ndax fi mu jaar. Te Yàlla nag loolu noonu du sànq jëfi ko rafet, mooy ku jur doom fa nga ko war a jure, yar ko na nga ko war a yare, Yàlla du seetaan muy yàqu. Kon loolu warteef la ci liñ ci war a jàngi, mooy waajur yi nañ xam ne njaboot yi deesu leen indi ci àdduna bayal boyal leen. Yàlla daa wax ne qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha nnaas wal hijaara, fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara. Kon yow mi njaboote yaa war njëkk taxaw, bu dee jigéen jàngal ko, yar ko, xamal ko ne ko kër ga nga jëm, fii nga ne sama kër dëkkoo fi, daa war am fenn foo dem liggéeyal fa Yàlla. Boo fa demee nii nga fa war a mel, ka nga fay fekk nii nga war a doxalee moom. Ñi mas a jaarale ci mel noonu fu ne bañ a ràññee ko nañ. Ku mel noonu bu amee am tawfeex, boo demee fu mu dem dana fa am cër. Yu bari yi ngay wax nii bokk na ci ko waral ñooñu loolu lañ manqué. Damay faral di wax gone yi ne leen yéen ci bari da ngeen a paan yaay. Waaw, nit koo xam ne maanaam tey Yàlla dogal na mu judd, waaye nag gisul kenn ko wax dara, jàngaluñ ko dara. Léeg-léeg mu dem ba doon mag bëgg a góorgóorlu da ko jafe. Waaw, ndax nit lu mu luñ ko tàggatul mënu ko caa kii. Te man wolof nee na tàmmu laago la. Naar yi wax ne man shabba ala shay'in shaba alayhi. Waaw, loolu lépp moo tax waajur yi am ay sas yu rëy ci seen njaboot. Li ñu war a njëkk jàng ci soxna si daal mooy ku nga xam ne soxna si ay waajuram yu baax ak environnement bu baax bokk na ci li ko njëkk a dimbale. Tawfeex suñu borom ñëw dolli ko ca, yitte boppam ji kawe ñëw dolli ko ca, waaye baas ba la woon. Kon yow fexeel ba sa njaboot it bu mu layetoo mukk dañ maa taxawut, bu mu layetoo mukk dañ maa tànnalut ay waajur. Boobaa bu ëllëgee yow sa jaan wàcc, moom bu amee bëggee lu baax dana ko yomb. Jàpp naa li jiitu li ñu war a jàng ci dundu soxna si loolu la.
Naa ñu jeexale ci point bi, yéen mbokk yi topp As-Samadiyya TV, point bi la ñuy jeexale muy màggal gi. Sëriñ bi, nit ñaa ngi nii nag utali Poroxaan, fas yéenee dem ci bisu soxna si. Bis yooyu nag am na ay njariñ yu fa nekk, waaye day mel ni itam nit mën na faa jëf loo xam ne mën na caa jëlee ay loraange, te moo ne njariñ la wuti woon. Xëy na kon am na nuñ war a màggalee loolu, loo ci mën a leeral?
Waaw kay, jërëjëf. Xam nga màggal moom fàttaliku la, ñaan la. Soxna Jaara moo tax ñuy dem. Kon bu ñuy dem war nañoo teewlu soxna Jaara. Waaw, kii tax ñuy dang-dangi fu ne ñu fay jëlee ay oto, dox guddeeg bëccëg, daj lu ne ngir moom, lu ko may lii. Loolu boo ko tegee sa kanam muy nekkal Yàlla, rafetal diggam ak boroomam, rafetal diggam ak boppam, rafetal diggam ak ñi mu bokkal àdduna. Nga xam ne yow itam boo bëggee ci cër boobu faaw nga jaar foofu. Loolu ku ko jiital booy dem da nga bàyyi xel loolu, doo tooñ kenn ci yoon wi, doo def lu defuwut. Bu def sëfoor du def ci oto bi lu tax nit di ca loru, du tooñ kenn. Coow sax lu bari du ko def bay lor nit ñi. Ndax soxna Jaara dund na ba jóge fi lu loolu kenn moo tax moom ndam yu am. Doo buuxante fenn ba gaañ fa nit wala nga lor fa nit, moo xam yaa ko tey wala teyoo ko. Yëpp bu ñu ko bàyyee bi ci desit doo topp rëng-rëng ji ba ndigal Yàlla yi di la faat. Julli jot doo julli, wala sax nga dem di buuxante foo xam ne ña ngi fay jaaxasoo lislaam mayu la ko jaaxasoo ñoom. Lépp lu ñu war a jàng ci bis ci soxna si la, ndax ki ngay fekki moom ràññee ko ci yooyu moo tax moom li mu am. Ba tax tey ngay dagg paas wala nga taal oto, ñàkk alal ju bari, def fa ay waxtu ngir siyaare ko ak barkeelu ci moom. Bàyyi xel teg lool bi ci desit nag, ku dem fu moom ñaanal ko, ñaan ci barkeem, ndax ku Yàlla gërëm la, ku Yàlla gërëm boo tawasulee ci moom mën nga am tawféex. Waaye jàng ci moom nag, xam ne fee mu nekk tëdd dina la taxu mu ne fa, ne ci àdduna dajalee takkaay wala di wut mbooloo taxut mu am ko. Doon liggéeyal Yàlla liggéey bu sell te wóor moo ko may. Nga xam ne it jëf jooja yit nag Yàlla néewut duma ko may keneen, néewut la ma doon maye taxaw na, Nit nag dana xam ne nit dina am jagle suñu borom, waaye wax ne liñ doon may Yàlla jeexal na, Yàlla du jeexal. Ndax bu doon loolu soxna Jaara doo fekk mbaax kooku. Waaw, ñi ko jiitu bari nañ de, ñi ràññikoon ci mbaax bari nañ, te bi mu dikkee yeesut kenn ci ñoom. Te yow itam jàppal ne Yàlla bi doon may mi ngi fi, su ma demee ci soxna dinaa ko siyaare, waaye dinaa fas yéene xeñtu mbooram ba bu ëllëgee fu ma nekk man ñama bokkal jamono ne soxna Jaara meloon ca ñam tollooloon mokkal jamono ak ñam amaloon njaboot na mel ci seen biir, may dinaa fas yéene fa ma toll ak sama njaboot mu mel noonu. Loolu bu fekkee ne ku koy def nag góor ñi def noonu, ndax jigéen la, góor ñi it xam ne njaboot gi ñu yor soxna Jaara mii fa mu bàyyi ko dañ ko taxaw ba yóbbu ko fañ ko war a yóbbu, ginnaaw ba mel ni mu war a mel, mu nekk fa na mu fa war a nekke ba sunu boom jot la ko ci ndam yooyu. Yooyu koo koy teewlu fas yéene nag sa waxtu yaa ngi fa am dara bañ ci sànku, loo mën jàng alxuraan, salaatu ala nabi, ci xasiida, daf lu baax te yéene ko yàlla ba xam ne aw yiw du doy, moo gën ne fa di waxtaan di yéemu ci moom te jëriñoo ko dara. Fexeel ba yóbbaale ko addee ju rëy ci aw yiw, ci def lu baax, togg ay ñam di joxe, di jox nit ñi naan yu baax yooyu nga xam ne yëpp da ko def ngir Yàlla, waaye nag na Yàlla tax, ndax jëf bu sellut sunu boobu ci soxla.
Damaa am yéene ñaanal ko su ma demee ci barab bi, nu ma koy ñaanal ak nu ma koy ziyaare.
Bi jiitu mooy xam nga ay armeel moom la ñu santaane, boo dikkee nag leen nuyu, salaamun aleykum diyaara qawmin muminin, loolu lay yonent bi sallam daan wax. Nuyu leen, ñaan leen jàmm Yàlla, fàttali sa bopp ne fañ tëdd da nga leen fa fekk. Dégg nga, inna ilaykum insha allahu laaxiquun, moom noonu ko xadis boo waxee, nga bàyyi xel loolu. Bi ci des it nag boo nuyoo ba noppi loo def ci lu baax, mën ngaa jàng alxuraan, mën ngaa def ay salawaat, mën ngaa tudd Yàlla. Boo noppee ne sunu borom lii ma def ci lu baax Yàlla na ko nangu te Yàlla ba nga joxal ma ko soxna si. Mën ngaa togg aw ñam joxe, mën ngaa jënd ndox joxe, ne sunu borom jëf ji maa ngi ñaan nga nangul ma ko te yool bi nga joxal ma ko addiyee soxna Jaara. Loolu ku koy siyaaree incha allah Yàlla mën naa nangu sab siyaar.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa ñu ngi lay sant bu baax ci la gërëm. Mbokk yi topp As-Samadiyya, ñu bàyyi la kon nga tëjal ñu bunt bi incha allahu taala.
Waaw kay, jërëjëf, ñu ngi dellu di nuyu waa As-Samadiyya, di nuyu sëriñ Abdou Samad, di ko siyaar bu baax, di rafetlu ay taxawaayam, ñaan su moom gën koo sàmm, gën koo dëgëral. Liggéey bu am solo la, ndax yu mel nii nit ñi bëgg nañoo baax, dañoo xamut. Kon ku leen dimbale bañ a xam rek, loolu liggéey bu am solo la. Te nit fexe ba nit gindikoo ci yow. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam noonu na Seydina Ali la ko waxoon ne ko moo gën alal yi gën a cher ci alal yi. La yahdi Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humrin naam. Te jataay yi mel nii ak fàttali ñu mel nii mën naa tax ku naroon a mam mu taxaw, mën naa wëlbati nit ba jaarale ko ci yoon. Su boobu moom mi ko tasaare fexe ba nit ñi jot ci yiwu rëy la ci am. Kon yàlla na ko Yàlla sàmm moom itam, te sàmm ñu, sàmmal ñu Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéey bu am solo bii, ak it nag naal wu rëy bii nga xam ne moo jëm ci daara ñi di ko waaj a ubbi. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te am ay nataay yu bari juddoo ci kanamam ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen def, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane Imam, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko jaajëfal bu baax ci jàpp ndaluk jotaay bi, waaye itam di ko jaajëfal ci kàddu yu rafet yu am solo yi nga xam ne indeeti na ko ci penc mi, jëmale ko ci soxna Jaara, waaye ci màggal gi nga xam ne incha allah moo ngi ni sunu kanam, ñu fas fa yéene dem muy màggalu Poroxaan alxames incha allahu taala. Kon mbokk yi, yéen it ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm bu baax sama équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, sama caméraman Omar Sarr, ñu ngi koy gërëm baax di ko sant, di gërëm Cheikh Mouhamadul Moustapha ci coordination liggéey bi, ñu koy sant bu baax Mbàkke, di ko jaajëfal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm ba beneen yoon ci beneen waxtaan woo xam ne danañ ko seq ak yéen ci As-Samadiyya TV.